Ñu mel ni yow laay war boo jaglee sa doole.
Waaw, man Khoudia Faye Maron laa tudd, nekk troisième adjointe maire Malicounda, waaye nekk officier d'état civil bu centre secondaire, nekk présidente fédération Nanor Njala. Nanor Njala, lu muy tekki ci séeréer mooy déggoo, liggéey, ànd liggéey, mooy Nanor Njala. Waa Nanor ñu ngi ko samp le 27 mai 2017. Le 27 mai 2017 si la maire ñëw, moom si boppam fekk na amoon na programme réseau yi, installer des réseaux dans les 22 villages. Mais ñun suñu bos, le 27 mai 2017 la ñëw sampal ñu ko, jox ñu financement 500 000. Waaw, ba mu ñu joxee financement 500 000 nag, ñun dañu organiser wu. Bi ñuy démarré, 16 groupements la ñu woon, 16 groupements. Ñu jël jaay ay carte de membre, defarlu ay carte de membre fédération, jaay carte membre yi, am 300 000. Ñu jël 300 000 yi ak 500 000 bi ñu maire jox. Fédération am na ay góor yu koy encadré, ku ci mel ni kii yegg si léegi muy Kolaan Seen Mbay Mbeng Puy. Ñoom chaque mois dañ doon def benn invité, kooku bu ñëwee jox ñu dara, ñu am ci benn thème bu ñu waxtaan pour yee jigéen ñi ci liggéeyu fédération bi, naka la ñuy defee entrepreneuriat. Léegi xaalis boobu yëpp moom la ñu boole, ñu jox financement huit groupements, jox leen 800 000. Li ci des ñu bàyyi ko ci kees bi. Ñooñu ñu dawal 6 mois. Bu ñu dawalee 6 mois, chaque mois dañuy joxe intérêt, maanaam 5000 francs bu nekk da ngay joxe, da ngay teg 500 francs. Léegi bu ñu dajalee intérêt yooyu, chaque mois dañuy jox benn groupement. Xam nga, chaque mois jox nañu huit yi, 16 lañu, mais chaque mois bu ñu joxee benn groupement, bu ñu demee ba mu am 8 mois, ñëpp dañuy jot financement. Ñu démarré waat nag ak 16 groupement yi yëpp, commencé di def entrepreneuriat bi nga xam ne moom la ñu maire defal formation, o andil ñu waa ONFP, ñu ñëw former ñu ci fabrication savon ak eau de javel. Ñun ñu jël eau de javel def ko suñu activité génératrice de revenu, boole ko ak intérêt yi ñuy am chaque mois, muy yokk suñu budget, ñu koy lebalaat jigéen ñi, denc ñu dañuy leblewaat. Chaque mois dina am ñu war a jot, chaque mois dina am ñu war a jot. Bu intérêt yi duggee, eau de javel bi dañ si doon am 180 000 par mois. Dañ doon jël ci kees bi chaque mois benn budget, ñu dem Mbuur, ñu jënd saaku eau de javel ak xeme, ñu ñëw ñu xooj, ñu ñëw ñu distribuer présidente yi, 16 présidentes yi, ku nekk yóbbu ci sa gox, ci sa koñ, parce que dëkkuñu ci benn quartier. Mais defal nañu ñëpp formation biñ ñu def, waa ONFP defal. Dañu démultiplier formation bi, dañu ñëw ñu yóbbu formation bi ci groupement yi ba jigéen yëpp mën a defar eau de javel. Looloo taxoon mu amal ñu njëriñ. 16 groupement yi yëpp di defar eau de javel, di koy jox seen jigéen. Eau de javel di jar ci bitig bi 500, ñu koy jaayee 300. Ñun te dañ la koy lebal ba weer de, parce que xam nañ ne jigéen yi soxla nañu eau de javel, ndax tous les jours dinañ raxas toilette, dinañ fóot. Loolu lañ defoon comme activité boo xam ne moo ñuy andil xaalis, di ñu dugalal xaalis, ñu koy boole ak intérêt yi ñuy am ci téeméer yi ñu doon teg ci xaalis bi ñu lebal jigéen ñi, mais duñu denc. Biñ demee ba am at, comme man yëngu woon naa ci développement avant may nekk ci, avant may ànd ak monsieur le maire, ba am ñaari yoon prix communauté rurale meilleure gestion groupement ci collectif bu mal des groupements de Malicounda, ma amoon ay partenaires parce que dama voyagé woon, échanger ak benn association paysanne bu française. Ma demee foofu, am na ay formation yi ma def comme ay rab, ay defar ay pâtisserie, yooyu yëpp. Bi ma ñëwee, ñooñu sama partenaire yooyu, ñoom chaque année dañuy ñëw Nianing vacances. Domaine de Nianing lañ doon ñëw. Bi domaine tëjee, ñu am kër yi ñuy ñëw vacances fi. Bi ma sosee fédération bi ba ñu ñëw nag, mu proposé leen ne dama ànd ak 16 groupements de femmes, nekkatuma benn groupement bi ma yoroon rek, mais léegi mbooloo laa yor te dama bëgg ngeen jàppale ma partenariat. Ñu njëkk ma yónnee 800 000, ma andi ko ci fédération bi, teg ko sur la table. Weer boobu ñu boole ko ci financement jigéen. Ñëwaat indilaat ma 1 million, ma tegaat ko ci table bi, ñu boole ko ci budget bi. Jigéen yi nekk ay jigéen yu jàmbaar, parce que li tax ma jigéen ma ne jigéen yu jàmbaar, versement eau de javel kenn du tardé. Le 8 la ñuy daje de chaque mois ñu versé. Versement intérêt kenn du tardé. Noonu la ñuy doxee 2017 ba décembre bi passé, dañu woo monsieur Ndiame Ndiaye mi nga xam ne moom la maire def commissaire politique am, ñu defal ko benn surprise. Boobu fekk na xëy nañu groupement yépp tase fi. Léegi 20 groupement lañu, nekkatuñu 16, am na yeneen ñu ñëw dolli ko si mbooloo bi, ñu nekk 700 femmes. Ñun surprise biñ ko defal moom monsieur le maire mooy bi ñu xëyee def suñu versement, dañu compter ñu am 24 millions ci suñu kees. Ñu woo monsieur le maire appel vidéo, won ko xaalis bi, ne ko ñu ngi nii tey daje di def suñu bilan annuel, parce que jigéen ñi buñ leen joxee financement, intérêt la ñuy andi par weer ak xaalisu eau de javel, mais dañ leen di bàyyi ñu liggéey un an ak xaalis bi. Un an, ñun ñëpp ñu dellusiwaat, ku nekk la nga yóbbu woon ci sa groupement nga delloo si ko. Ñu ne kees bi daaw 24 millions la woon, déwén ren 30 millions la. Foofu ñu koy compter, foofu lañ koy distribuer waat jigéen ñi, ñu yóbbuwaat ko dem liggéeyi pour un an. Jigéen lu mu am, borom këram ak njabootam moo tax muy daw, borom këram ak njabootam. Si groupement bi am na ay femmes transformatrices yoo xam ne dañuy wàcc ci quai de pêche bi, jënd produit gaal yi, transformé ko, yóbbu ko Mbour mbaa Dakar dem jaay ko. Am na ñoo xam ne maraîchage la ñuy def. D'ailleurs monsieur le maire bi mu lijjantee ba ñu am fii benn barrage, dañoo daggal jigéen ñi tool ñuy bay comme góor yi, Di fa yendu di récolter ay tonnu soble. Ñenn ñi nekk frères yi abal leen parce que surface bi ñu amoon ci barrage bi doyul. Ñeneen ñi frère du Sacré-Cœur abal leen, ñuy récolter ay tonnes yu bari ci soble. Jigéen ñi ñenn ñi ay jàmbaar kese ñoo fi nekk di liggéey, di jàppale seen borom kër yi. Mën naa wax sax kër yu bari, jigéen ñi am nañ ci cër bu rëy léegi, parce que suñu borom kër yi ñu ci bari ci hôtel yi lañ doon liggéey, hôtel yi tëj ba tax na lii maire créé nii, jigéen ñi di ci jëlee financement, muy financer jigéen ñi, ñuy ëlbati ba toog tey bay compter ay millions. Léegi benn banque sonalatuñu. Man avant ma financement maire bi di ñëw ak organisation, parce que bi mu ñu avant mu ñuy financer daf ñu defal gestion, dafa andi benn formatrice ñu jàngal ñu gestion. Ñoo ngi koy nuyu au passage, muy madame Diallo, moom la andi woon, ñu wax ñu soo amee capital bëgg a def commerce, fan ngay jaar, fan ngay commencer, booy jaay gerte, boo jëlee xaalis ci banque ba, naka ngay def ba xaalis boobu amal la njëriñ, amal sa njaboot njëriñ, te kenn du la topp bor. Ñu defal ñu formation ba pare organiser ñu, maanaam dëkk bi ñaari kuréel yu mag, ñetti kuréel yu mag ñoo fi nekk te 16 000 habitants. Kon xam nga ne kuréel yooyu ay kuréel yu rëy lañu, waaye maire moo ñu organiser. Ay groupement yu bari la ñu nekkoon, ku nekk di demal sa bopp. Moo ñu organiser, def ñu ay réseau ak fédération, muy am 700, 800 femmes. Waaw, am na tamit waa PRAO ñëwoon nañ fi def fi benn financement muy femme transformatrice yi. Ñooñu tamit tey ñu ngi compter ay millions pour jàppale jigéen ñi. Def na financement des jeunes, def na financement des jeunes, mais ñoom ni ñu organiser woo ak ñun ni ñu organiser woo, parce que ñoom ay étudiants lañ, duñu xëy dem ci marché ba, mais maire organiser na leen, defal leen ay financement, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi, ba pare def ay formation. Lii ci ngeen jàkkaarlool école hôtelière la, fii zone touristique la, hôtel yi tëj nañu, waaye ñu ngi mébét xanaa lu mu yàgg yàgg na dinañ démarrer waat, te bu démarrer suñu njëriñu su formation bi, waa suñu doom yi bu ñu jàngee. Pointe Sarène mu ngi waaj a ubbi, Rio bu Pointe Sarène mu ngi waaj, ñi nga wax décembre, ñiy wax avril. Promotion bi 200 jeunes, maire defal leen formation ba andi école hôtelière, école nationale Dakar, professeurs yi ñuy dawal seen oto di ñëw di jàngal suñu doom yi fii ba 2 ans. Charge yëpp ay millions la, mu gàddu ko jox leen bus, parce que école bi élèves yi ci 22 villages yi lañu jóge. Ku dëkk ci village yi da ngay ñëw ba Mbuur nga xaar fa car bi. Maire mooy joxe carburant, mooy joxe lépp. Ñoom dinañu profiter ci formation boobu, ouverture hôtel Pointe Sarène, ñoom dinañ ci profiter, am nañ seen diplôme ba pare, mu ngi leen di wutal ay stage pour ñu am xëy. Kon loolu vraiment liggéey passé wu ko. Nanoor fii ñu jëm ni décembre dinañ mëtal 30 millions ba teg. Keroog ba ñu koy versé kenn du tardé, keroog la ñuy financé waat jigéen ñi. Comme activité yi du benn, kenn ku nekk Nanoor dafa la fekk ci ngay yëngu ci dara, mu dooleel la ci li ngay yëngu.
Def nañ fi formation ANCAR. Khady Ndiaye moom moo ñëwoon defal ñu formation, te boobu fekk na maire defaloon nañu formation transformation bi. Moom dafa falu 6 mois rek mu defal ñu formation. Ñun xamuñu woon ban mébét la ci am sax. Dégg fii mu nekk, jigéen ñi dañuy transformer fruits et légumes, am nañ seen diplôme ANCAR. Ku nekk ci domaine bi ngay yëngu mën nga def sa produit locaux. Boo demee sama tey sama kër, arbre fruitier yi fa nekk yépp seen conserve mu nga fa. Barki démb marmelade de corossol laa doon defar. Man du ma jënd confiture, du ma jënd jus, du ma jënd dara, ay sirop. Te ni ma ko mënee noonu la ko ñii ñëpp mënee. Dañoo def formation ANCAR, defaat formation ITA, te saa ñu defee formation dañuy ñëw jàngal ko jigéen ñi demul woon, tasaare xam-xam bi mën fee des ba suñu demee suñuy doom. Ku sa yaay di transformer nga ciy jàpp chaque jour, di nga dem ba mën. Boo buggee am diplôme nga woo waa ANCAR mbaa waa ITA ñu defal la formation nga am diplôme. Bu dul loolu tamit ma bokk ci beneen kuréel bu femme transformatrice bu développe bu département de Mbour, ñu koy wax FEPADEM. Ñu demoon ITA am fa 15 jours di def formation pour dara lu dul jàppale jigéen ñi. Maanaam kuy jaay légume tey sax ci jigéen ñi di wàccee ay oto di jaay légume, boo demee ba xam ne sa légume yii lii jar na, lii jarul, boo wàccee yóbbaale ko sa kër nga def ko ay conserve. Boo demee ba carotte di jar kilo 600, kilo nanga, fekk defar nga say pot carotte, haricot vert ak yépp, da ngay génnee rek togg. Vraiment maire jàppale nañu ci développement. Li ñu xamul woon, li ñu mënul woon, li ñu amul woon, vraiment jigéen yépp ñu ngi yëngu, ñu ngi yëngu, te amal na leen njëriñ, amal na seen borom kër njëriñ, ndax kenn du yor xaalis sa borom kër am soxla te fajoo ko, kenn du yor xaalis sa doom war a jàngi te fayaloo ko mu jàngi. Kon loolu dafa am solo ñu wax ko, ñu ci dégg ko, Sénégal yépp gis ko, xam ne maire yi dañu war a jàppale seeni jigéen pour ñu réussir, pour que consommer local bi ñuy wax ak lépp, entrepreneuriat bi lépp mën a jëriñ Sénégal ba dootuñu jéggaani dara, ñuy dundee suñuy produits locaux. Lu ñu mën a lekk ñu lekk ko, lu ñu mënul lekk ñu transformé ko, denc ko, dara du yàqu. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa RTS, ñoom ñi nga xam ne dañ fi nekkal askan bi, di dem ci askan bi, di xam seeni soxla, di xam seeni dundin, di ko génnee, di ko fësal, nit yi di ci jàng, di xam ëllëg fan la ñu war a mën a teg seen tànk. Ñoo ngi gërëm directeur bi, di gërëm yéen équipe bi ñëw fii yépp, di leen sant. Seen liggéey rafet na, seen liggéey rafet na. Ñoo ngi gërëm ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Jigéenu Malicounda 22 villages yi, 24 réseaux yi. Di gërëm tak commissaire politique monsieur le maire, moom la féetale jigéen yi, moom mooy dem di xool lan la jigéen yi soxla, muy Ndiame Ndiaye, ñoo ngi koy gërëm de passage. Waaye di gërëm équipe municipale parce que ñoom gunge maire ci liggéeyam. Di gërëm conseil yi ñoo jàppale maire ci résultat bi mu am, parce que buñ ko doon xeex di ko fakastal, fi mu yegg si tey du fa yegg si. Ñoo ngi gërëm ñëpp, Di sant ñëpp, wasalaam.
Ñi amul baat, ñi seen rangooñ mënul tuur. Kay fii, ñu mel ni yow laay wër. Ñi amul baat, ñi seen rangooñ mënul tuur. Jant fenkee, ñu mel ni yow laay wër.
Macha Allah, ba tey yéen a ñu gis rek, ba tey ñu ngi fii nii ci li nga xam ne mooy Malicounda, ñëwoon ci géej gi fii seet si jigéen ñi. Gis ngeen fii yëpp ñi ngi ko fekk, ñi ngi ko bâche parce que daf doon taw depuis sànq ba léegi. Loolu moom moo waral fekk ñu fi tey ay jigéen ñu bëri, waaye marché bu mag la boo xamante ne ay géej gi, yéet, li nga xamante ne mooy keccax bi moom la ñuy daal di defar. Wante nag am nañ fi nekk sunu benn yaay boo xam ne fekk nañ ko fi, mu daal di ñuy muuril keccax bi pour ñu mën koo xool. Ñu ngi lay nuyu bu baax, soxna si. Ñu am mbégte, xaaral ma jox la micro bi.
Ma lay fay, soxna si.
Noo tudd?
Man Khady Ndoye laa tudd.
Khady, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mu ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Am jàmm bu baax.
Tey dañ leen ñëwoon seet si pour xool ni ngeen di liggéeyee li nga xamante ne mooy géej bi ak keccax gi. Yow ci fànn bi ñu la fekk ci nga nekk.
Fànn bi lañu nekk muy keccax bi. Keccax bi nag yabay bi lañu koy defaree. Yabay bi bu njëkk dafa bari woon ba nga xamee ne soo amoon tey 10,000 di nga mën a am ñaari saret. Waaye fi mu nekk nii 50,000 mayu la benn saret.
Keccax bi.
Waaw, mu ngi si fi mu nekk kees 15 000, saako keesu jën. Mu ngi si 3000.
Muy yaboy bi.
Muy yaboy bi.
Te man dama gis ne sax nekkul keccax bu dijj bi.
Te du keccax bu dijj bi.
Waaw.
Bu dijj bi amatul.
Amatul.
Mërëg bi moom kenn gisatu ko. Bii moo nekk si géej gi. Ñu daa ko jënd ay kees 400, ay kees 6, gën ngaa seer 1000. Fi mu nekk mu si kees
3000.
Te am ko jafe-jafe.
Dafa jafe.
Léeg-léeg yaa ngi dem ba Kafountine, oto yi indi ko. Wala nga dem ba fii si Juwaalo, oto yi indi ko.
Mais teewul li mu jafe yëpp ak li nga xamante ne mënu leen ko amee, yéen a ngi góorgóorlu pour def keccax bi.
Ñu ngi góorgóorlu ndax dañoo yor njaboot.
Dëgg la.
Te boo liggéey loo tedd. Te nit koo xam ne bu liggéey lu tedd, il faut mu liggéey. Ndax da nga yor njaboot nag. Te bañ ñu ñaan, bañ ñu sàcc, bañ ñu taxawaalu. Comme ñun ni ñu ko bañee noonu la ñu ko bañee, moo tax ñu liggéey di dimbali suñuy njaboot, di dimbali suñuy borom kër. Fu takk rek nu tàggati.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu nekk fii ni liggéey nag, comme ni la ko maire bi waxee rek. Hectares yi muy wax yëpp, 26 hectares yi moom moo ko yore. Ñee ngi keccax, ñee ngi gejj, ñee ngi yéet, ñee ngi Tamba Jeng, ñee ngi tuufa, ñee ngi kii naka tudd.
Ñu ngi def daal ay pàcc yu bare bare.
Ay parties yu bare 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 ñu ngi koy def si biir site bi. Kon te nun dañu nit lébu, lébu du toppaate, lébu du nit ki dimbali ma, nit du ko, lébu du ko wax.
Waaw, wante xam nga nit booy liggéey war nga mën a def ay demande yu nga xamante ne ñun ñi di wax sax dañuy laaj pour ñu ñuy lebal ay xaalis pour ñu mën a liggéey.
Dañoo def demande ba sonn. Gis nga DER bi.
Ci yan ngeen def?
DER bi.
Waaw.
Dem nañu si déposé ba dee. Da benn DER masula dugg fii si site bi.
Ci site bi.
Waaw. Kon comme ni la ko Marème kii waxee rek. Boo demee nga ne soxna si.
Waaw, première dame, waaw.
Ah, gisuñu góor ñi, kon jigéen ñaa ngi toog.
Kon waxal ak moom fii ci caméra bi mu déggal.
Ah waaw kay. Marème Faye Sall, yow laay waxal. Ñun gisuñu góor de, yow la ñu yaakaar nag, ndax yaay sunu naw la te yaa ngi def lu baax. Ñu bëgg nag nga ak sa fii surtout Mbaline, si groupe bu Bokk Liggéey Mbaline. Ñun dañu groupe bu ndaw, ñun entrepreneur lañu yore fii. Fi mu nekk nii, boo limoon tey jigéen ñi fi nekk, lim góor ñi fi nekk tey, billaahi sa yaram daw. Te ñëpp bokkuñu si sax si sëy bi. Kon ñu mat a dimbali lañu.
Dëgg la.
Muy góor ñi di jigéen ñi. Ñu mat a dimbali lañu.
Muy jigéen.
Buy liggéey pour dundal njabootam, ku ko dimbali mu jël. Jërë ngeen jëf.
Mu doon lu am solo. Ba tey ma dellu si waat ci keccax bi, ndaxte man keccax bi taamu naa ci lu bari parce que dañ ciy bëgg, xam nga def fu mu nekk nii baase keccax dafa neex.
Waaw.
Daxinu keccax dafa neex.
Waaw.
Te mun nga ko def ci mbaxalu saalum.
Waaw.
Kon xam nga lekk yooyu noonu ngay gis nii yëpp, bii munu cee ñàkk muy keccax bi.
Waaw.
Te gis naa ne amatul bu dijji ak yooyu.
Déedéet.
Léegi jafe-jafe mën léegi ni ngeen koy jaay, ni ngeen koy amee noonu, naka ngeen koy jaay? Xanaa keccax bi war naa mën a seer de fu mu nekk.
Dafay seer. Jëkk boobu jëkk kilo 200 la ñuy jaayee.
Dafa seer.
Fi mu nekk kilo 800. Bu wàññee ko 700.
Moom lay jar bu sew bi am quoi.
Bii waaw. Demoon na si ginnaawoon sax ba ñu koy jaay kilo 1000 francs, ndax booba gisoon woon dara. Bu ñu demee ba faraat muy ñëw, ñuy def 800.
Léegi di nga gis ko ne di wàññi xëy na dafa la 700. Mooy moom la kecax bi jar léegi fu mu nekk nii.
Jërëjëf. Ñu am mbégte bu baax a baax ci ñëw bi ñu fi ñëw, tàllal leen sunu micro, ngeen taxaw nangul ñu ko pour wax ak ñun, ndax yéen tamit macha Allah ni ñu koy waxee, dañoo ñëwoon fii tey pour xool ci liggéey yi nga xamante ne nguur gi def na ko fi, muy président Macky Sall, ndax yéene moom mooy tey bu sañoon kenn du sonn, jigéen ak góor, mag ak ndaw. Mais Olof Ndiaye day wax ne xalangu dajul suuf, waane comme RTS 1 ñëw na fi te moom mooy télé bu mag bi, macha Allah, wax ngeen ko li nga xamante ne moom mooy seen doléance, monsieur le maire dina ko seetaan, président Macky Sall dina ko seetaan ak soxnaam. Xam naa ne bu soobee Yàlla li ngay wax ni di ngeen ci gaaw, mu di am ci li nga xamante ne moom mooy njort bi ngeen ci am daal, Yàlla na gaaw ba nga xamante ne ñun niñ ko bëggee noonu.
Amin, amin yaa rabbi.
Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, ñu daal lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw kay, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen bëgg a yegg Yàlla ngeen fa yegg, ndax li ngeen def lu raal la, lu jafe la, waaye lu neex la tamit si xol, ndax ay nit fi ñu nekk liggéey am ñu ñëw di leen nemmeeku pour ndax ñu ngi dundam ñu ngi dee, ñooñu amuñu seen pay.
Amin yaa rabbi, amin amin. Dëgg la, dëgg la.
Kon Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla teg leen si yoon jàmm ak salaam.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Noonu nag nu ngi fi rek di xaar.
Dinañ ñëw, président dina ñëw, ndax moom jigéen ñee ko ñor ak ndaw ñi, macha Allah, xam naa ne dina ñëw dina.
Ah waay, ñëw leen naka. Waaw, moom kay nu ngi fi rek. Te kat dañu koy xeexale xeexale ba daanu si ñaay bi fi nga gis nii, dañu la ñuy ñàkk lépp, dañuy xeex xeex ba daanu si ñaay bi rek ndax moom.
Waaw. Ba waaw, noonu la, nee naa leen dina ñëw bu soobee Yàlla, ni ma koy waxee rek saa su ne.
Ah waaye waaw kay, jërë ngeen jëf, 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 jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu am mbégte bu baax a baax tey ñu fekk fi jigéen ñi, waxtaan ak ñoom fii ci li nga xamante ne mooy Malicounda, wax nag ak macha Allah jigéen ñi. Kon nag xam naa ne dañuy daal di delluwaat ak xoolaat feneen, ma daal di ñëw rek dugg nag ci biir xool leen. Macha Allah, salaamaaleykum soxna yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu am mbégte ñëw fekk leen fii ngeen di liggéeyee. Ni ma koy waxee rek saa su ne, jigéen ñu mën góor ñi, jigéen ñu jàmbaare ñi. Njëkkee nañu côté bala ñu ñëwaat fekkaat leen fi. Adja, yow maa ngi la fekk ngay préparé géej bi, xam naa ne xaw ma nu mu tudd, waane di nga ma ko wax. Maa ngi lay nuyu.
Di am si ñëw bi mbégte. Di leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu GIE Bokk Liggéey Mbaleng bi nga xam maay présidente fédération. Lii nga fekk may def mooy Tàmbajangu koŋ.
Waaw. Tamba Jangu Koŋ.
Tàmbajangu koŋ, waaw.
Waaw. Jigéen ñi ñoo koy liggéey fii.
Kii dinañ ko tàmbajang, dinañ ko géeje, dinañ ko fumier, waaw.
Comme fumier bi bii lañ koy defaree.
Bii lañ ko defaree, waaw.
Ci nag ban fànn lañ koy mën a defaree comme fumier? Comme gis naa fu mu nekk lii moom géej la.
Lii moom tàmbajang la.
Ah, Tamba Jang la.
Géej ga mooy bu ñuy xar.
Bu ñuy xar bi.
Mais bi formé bi fermé nii mooy tàmbajang.
Ah, dafa ute, dafa am.
Soo ko ubbee mooy géej ga.
Mooy géej gi bi mooy Tamba Jang, mais day doon jën bu tooy.
Waaw, soo ko bàyyee nii nag mooy tàmbajang. Waaw.
Après nga indi ko, naka ngeen koy def ba mu mel nii?
Xam nga lii yëpp si suñuy jafe-jafe.
Waaw.
Ndax jën yi tey si usine la jóge, ci ay carton.
Ah.
Oto bara nga gis mu romba lii la yam. Amatuñu lu ñu liggéey. Gis nga mu ngi taw. Yàlla xam ne sama yaram neexul sax. Waaye man noo tey ndax jigéen man la toog wacce njabootam.
Déedéet.
Te comme ay jafe-jafe rek la ñu ne, foog ñu daan suñu doole, jàppale suñu boppa, jàppale suñu njaboot, jàppale état bi. Parce que nag képp koo xamee ne jógul du yëngatu, lu am yow.
Dëgg la.
Bala ngaa laajte ndimbal, da ngay dimbal sa bopp ba pare.
Mooy dëgg.
Te ñun jigéen foofu la ñu ne.
Dëgg la.
Ndax dañoo dimbali suñuy jëkkër, dimbali suñu njaboot, di dimbali état, di ñaxat, di daan suñu doole, di dunde.
Dëgg la.
Buggu noo dem di tàllal loxo, bugguñu suñu doom tàllal loxo. Loolu moo waral lii.
Moom moo waral li yaa ngi ma koy wax sànq, nga ne ma buñ ko xaree lay doon géej gi. Moom ngeen ko def tamit li nga xam ne mooy comme fumier boobu, ndax moom it da ngeen ciy yëngu.
Comme fumier bi, bu ñu ko dee def comme fumier, dañu koy xar, raxas ko ba mu set, ñu lax ko ci ndoxu xorom pour mu bañ a lewet.
Waaw. Ngeen dugg. Ah, waaw.
Ñu siital ko ba mu siit, ñu taal fuur bi, teg ko si ba mu ba lakk ko ba mu ñor, ñu doore ko ba mu xonq cur, fanaanal ko ba set, du am benn ndox.
Fuur bi.
Loolu mooy comme fumier.
Dëgg la. Tey jii nii ñu ngi leen fekk fii nii ci liggéey bii nii. Xam nañ ne liggéey bi ku jàmbaarewul ku ne doo ko mën, ndax gis nga li nga xamante ne moom la laaj, yenn coono yi nga xam ne moo ci nekk. Ndax yéen a ngi am li nga xamante ab njàppale la boo xamante ne dañ leen yombalal li nga xam ne mooy liggéey bi?
Liggéey bi yomb, ndax soo déggee mën a nun waa géej gi amatuñu dara, si usine yi lay jóge di ñëw, booba la jafe.
Dëgg la.
Te ndimbal da si fekk loxol nun moo tax ñu jóg di góorgóorlu, Ba ku ñu dimbali fekk nu si ñun nu jàpp si lii noo jàpp.
Loxol borom, dëgg la. Loolu laa la laaj, ndax am na nag yu ñëw wala ci ndimbal yooyu?
Ñëwagul, ñëwagul.
Ñëwagul.
Dimbali ñëwagul de.
Ñëwagul.
Moom la noo xaar.
Mu ngeen di xaar.
Waaw.
Waaye ni nga ko waxee yomb na, ndaxte loolu tamit dafay neexal ba tey rek doon jàmbaate jigéen ñi, ndax dégg nga ni mu ko waxee, nee na bu fekkente ne dangay laaj ndimbal day fekk nga nekk ca ba pare Kookoy neex a dimbale, te mu doon nag wax ju dëggoo dëggu, ndax nag nee naa leen liggéey ci dignité doomu aadama la bokk.
Nga nekk sa.
Nee naa leen kiy jaay gerte sax bu jaayee ba jeexal, bu jëlee xaalisam laf ci lafu sërëm, day ànd ak ngoram, parce que moom moom li mu yor ca la ka neex la koy def ak njabootam. Kon jigéen ñi dañ leen di gën a encouragé waat, gën leen a ñaanal ñu gën a ñoŋal li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Kon nag soxna si, ñi ngi am mbégte bu baax, comme dañoo ñëwoon fii tey ci Malicounda, ñëwoon seet si li nga xamante ne moom la président Macky Sall def si woon fii ci Malicounda, ci liggéey bi nga xamante ne indi na ko fi ak monsieur le maire. Mais ñu ne sañuñu fee dugg ba génn te duñu ñëw xool jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci géej gi, di ñu jox yi nga xam ne mooy safal suñu ceeb bi. Loolu moom moo ñu fi indi woon. Lan nga bëggoon a dolliwaat ci kàddu gi balaa ñuy tàggatli ko?
Li may dool si kàddu gi mooy nun ñi ñëpp ay jigéen la. Boo feebaree ñëw, soo wéree ñëw, su tàngee nga ñëw, su seddee nga ñëw, njaboot rek moo ko war.
Dëgg la.
Kon ku dimbali te dimbali woo jigéen, suñ dimbal dafa des. Nan nu jàppale dimbali. Géej amatul dara, géej leenu yaakaaroon, géej dara amatul. Xam nga lii du jën, te lii day tax jën disparaître, ndax kii dañ ko war a bàyyi ba mu nen. Su nenee mu mën a am beneen njaboot. Mais boo ko jëlee nii looy am? Ana yabay amatul. Yabay mooy jaboot gi nga xam ne fu ne la yegg. Soo si baroo sax nga defar pepas wér, ndax diwu jën soo gisee jigéenu côté bi du ñu bari lu ñuy amee cancer. Diwu jën dafay faj lu bari, ndax ni nga xam ne diw gi boo amee mala mu xas nga def ci diw jën mu wér, noonu lay wérale si sa biir.
Ah.
Kon nañu bàyyi jënu sew yi, yoos bi nañu ko bàyyi.
Ci biir géej gi.
État nañu dimbali si yoos bi, kenn bañati kaa jën mbaal. Boo waroon fii nun nangu noo liggéey yoos, ndax ku ray say liir doo ami mag.
Déedéet, Wolof Njaay ko wax de.
Waaw, kon nag nanu dimbali si yoos bi.
Nee nañ dangay sàmm sa nagu tey.
Waaye ñii bañ di soo demoon tey suñu dëkk ba di Mbaaw wala Bargny wala Tëngéej, ña ngi am ab yoos, te nun duñu ko def parce que étranger yi koy jël di ko yóbbu di ko dundale ñooña, bala nga ne naam nang fa nekk.
Aha. Dëgg la.
Nañ ñu bàyyi sunu yaabay nu mën a am ab yaabay mu mën a dem si kaw.
Dëgg la.
Soo toog ana waa Faale mbaa nekkuñu fi Faal.
Ah, maa ngi ni de, benn ngi ni taxaw. Waaw.
Boo jëlee sa mërëg 4 mètres defar ko ba mu baax, ba diw gi génn nga sim ko sa cere, ba boo lekkee ba suur da ngay sant Yàlla.
Waaw. Dëgg la.
Nga yóbbu ko si waa Faale ni si kaw ña defe ne nag lu nekk lañ yor mu nga am si wér-gu-yaram.
Waaw.
Waaye nañ ñu dimbali. Ana 4 mètres ku ko gisati? Ren laa mas a gis kees ak jën 6000 bii ma juddoo si Mbuur ak tey. Ren laa mas a gis kees ak jën 6000.
Ci ban façon jën?
Yabay.
Ci yaboy bi.
Yabay ab tas bu bon.
Te nga xam ne mu yaboy bi da daan bari fu mu tollaan, da daan am période sax boo xam ne da ci daan nekk.
Dañu kaa tuur.
Waaw.
Da doon am période yoo xam ne dañ koy tuur. Ren cooroon kenn gisul jën. Da nga doon def na bu mango yi tóortóoree ñu ne yabay baa ngee ñëw, mais kenn mënatul a takka dara. Benn lébu wala benn mool mënatul a takkab dat. Xam nga dañ doon ut ay soppees di ko yóbbu géej, mool yi di ko xool si ngelaw li wala ñu di ko xool si bidéo gi.
Waaw.
Dara amatul, kenn xamatul dara. Lu ñu xamoon yëpp réer nañu si jaaxle.
Jërëjëf.
Ma ne nu ngi leen di yóbbante ci Marème Faye Sall, nekk na gindaku jigéen ñi, parce que jigéen ñi kat mu ñoo jara gindaku.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sonna nanu lool. Lii noo liggéey si la xale yi boo gisee nitu géej daawul jàng, amuñu woon mooy lii rek la ñu xam. Sunu doom yi fi mu ne nii ñi ñu war a nekk suñuy relève, koo si oo day bañ këli sama doom la.
Dëgg la.
Koo oo mu ne la liggéey bi amatul benn rendement. Nan nu jàppale. Site bi 26 hectares, 26 hectares lii rek lañ fi liggéey.
Jërëjëf. Message bi jàll na.
Ñu ngi bu soobee Yàlla naka dégg.
Ndax xam naa dina ko dégg. Na ko dégg te moom day Seex na njaaxaanaay la tëddee, moom première dame, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax. Ku mën defal doomu aadama teraanga la, surtout na ñi nga xam ne ñi ngi ko koy laaj. Kon nag defe naa ne ñëw ko déggandoo, première dame bu ko déggee rek macha allah Jigéen ñi fii ñoom ñoo daal di yóbbatal.
Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Def ci borom réew mi jàmm, def ci kaaraanga réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal leen jàmm, eggale leen ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jërëjëf, Yàlla bu ñu am benn pakk.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ñëwaatoon fii rek ba tey ci Malicounda, ñëwoon ci li nga xamante ne waaw, kon say looloo tax nga baax, macha Allah, ñu sant Fall ñëpp a baax. Ñu am mbégte bu baax comme niñ ko waxee, ñëw fii ci li nga xam ne mooy Malicounda. Waxoon nañ ko, ñemewuñu fee ñëw te duñu waxtaan ak jigéen ñi, ndaxte jigéen ñi tamit nee naa leen ñoo jigéen ñu mën góor ñi, ñi ngi ñoo yor kër yi, jàppale borom kër yi. Bu ñu sonnulee rek, jaana bu jigéen loofee rek, kër gi dafay daal di loof. Kon nag ñoom wax nañ li nga xamante ne mooy seen mbébét, su ko kilifa yi déggee dinañ ci def la nga xam ne mooy seen wareef.
Soo jëlee sa àdduna jagleel ko xale yi ci yoon bu baax, bu jant fenkee ñu mel ni yow laay wër.
Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen sargal. Ba tey ñu ngi fii nii ci li nga xamante ne moom mooy Malicounda. Booba ak léegi ci altine bi ñu ngi fi daal di nekk pour waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy askanu Malicounda bi. Tey fi nag ñu ngi ci Mali Pêche, ñu ngi am mbégte nag ba tey dégtalaat leen ko, ndax xam ngeen ne tàkkusaan ni muy tëddee mooy rek askan wi fu ñu nekk rek ñu daal di leen fay eggal. Tey nag ñu ngi ñëw waxtaan ak jigéen ñi, ñu gis leen tey ñuy liggéey liggéey bu am solo, di fi defar ay géej tuufa, lépp lu nga xamante ne rek jigéen ñi dañ koy soxla si waañ rek dafay daal di am solo. Kon nag macha Allah, ñu ngi am mbégte ñëw ci li nga xamante ni mooy géej gi, waxtaan ak jigéen ñi, jigéen ñu mën góor ñi, jigéen ñi nga xamante ne foo mun ci dem da nga leen fay daal di fekk. Booba ak léegi ñu ngi fii ci Malicounda, ñu daal di dem rek daal di xool jigéen ñi.
La ñëpp di wër di boo ko amee jëlal ma ko ñii amul baat li seen rangooñ mënul tuur kay fii ñu mel ni yow laay wër. Lu baax lu bon moo fi ne yaay fermantu bi jaam duulu ñëpp bokk nga na ko aakimoo talal ma sa loxo ñu ànd. Bànneex mbégte sutura la ñëpp di wër di boo ko amee.
Asalaamaaleykum jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu, baa yéen a ngi am jàmm. Waaye tey nag dañu ñëwoon fii ci Malicounda, ñëwoon na seet si leen, xool liggéey bu am solo bi nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy def fii. Xam naa ne dañ ci waxtaan ak soxna si ma daal di jàkkaarlool. Xaaral ma jox ko micro bi mu daal di nuyoo. Soxna si, noo def? Baa yaa ngi am jàmm? Maa ngi lay nuyu. Tur bi naka la? Ah, yow sama turandoo nga. Soxna Awa, noo def? Baa yaa ngi am jàmm bu baax? Naka liggéey bi? Tey dañu ñëwoon fii ci Malicounda, ñu ñëw fii ci Mali Pêche, fekk ñëw seet si jigéen ñi, ndax mënuñoo dugg fii ci li nga xamante ne mooy Malicounda ba génn fi te duñ leen ñëw seet si. Ñëw fekk leen ngeen di liggéey liggéey bu am solo. Lan mooy taxawaay jigéen ñi fii ci nga xamante ne moom mooy géej gi?
Waaw, bu ñu leen nuyoo ba pare, di leen dalal jàmm, di leen masawu ci coono bi.
Jërëjëf.
Fii Mbaling, ñi fi ne Mbaling village.
Waaw.
Ñi fi ne liggéey rek lañ fiy def. Ñi nga xamante ne ñooy liggéey géej bi, ñi ngi ci géej bi, gis nga leen. Ñiy liggéey yéet, ñi ngi liggéey yéet, gis nga leen. Ñi nga xam ne ñoo ne ci yoxos bi, ñi ngi ci yoxos bi, gis nga leen. Waaw, ñoom liggéey rek la ñuy def.
Jigéen ñi nga xamante ne ñoom la ñu fekk fii ñuy liggéey ci wàllum jën bi tamit, nan ngeen ciy yëngoo?
Liñ ciy yëngoo mooy jën wi, dëgg la, léeg-léeg ñu am ci jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy ay ci wàllu financement wala leen. Waaye ba tey rek ñu ngi dem rek ak suñu jom. Waaw, kenn ku ne booy xëy si di nga am tuut loo xëy si, mais du bëri, waaye danga ciy wëlbati rek ba ngoon jot nga yóbbu ci sa njaboot. Waaw.
Naka ngeen di liggéey? Yaa ngi tudd léegi li nga xam ne mooy mbirum financement yi, parce que jigéen ñi xam nañ ñu foo leen mënti fekk, yaa ngi leen di fekk ñi ngi def ay natt, ñi ngi def ay tour, ñi ngi wut ay financement. Ak maire bi nga xamante ne mi ngi ci dëkk bi, naka la leen taxawee en tant que yéen jigéen ñi nga xamante ne yéen a nekk fii ci géej gi?
Waaw, maire bi moom mi ngi def lu kemt laay kàttanam.
Ñuy jàppale bu baax ñun jigéenu Mbaling. Wax dëgg Yàlla, ndaxte ñun amoon nañ fu ñu toll woon foo xamante ne daanaka am ñun kenn kenn boolewuñu woon. Waaye maire bi tax na ñëpp boole ñu ci lépp. Fii ñu nekk nii ci Mbaling, ñun ñii fi ne, ki nga xamante ne moo yor tontine bi fi ne, dañuy natt. Suñu nattee ba ngoon jot, ñu jox kenn kooko départ dem liggéeyi, mu am ku mu àndal, mu mosal ko ca loola. Boo liggéey ñu jox keneen. Ñun noonu la ñuy liggéeyee fii. Maire joxoon nañ fi ay financement, ñu ciy liggéey normal. Wax dëgg Yàlla, ñu ciy liggéey normal, di ci gis suñu bopp. Ba léegi ci loolu la ñuy liggéey. Mais teewul ñun jigéenu tefes Mbaling village dañuy def ay tontine fii ci tefes bi di natt. Waaw, bu ngoon jotee ñu jox kenn, kooko dem faji soxlaam. Bu xëyee am lum liggéey, xëyewaat yóbbu ci njabootam. Ñun daal loolu la ñuy liggéeyee fii ci Mbaling village.
Lii ñu tiim ci taabal bi nii, boo ñu ko waxee lan la? Xam naa ne lii moom yéet la, parce que bokk na ci samay bëgg-bëgg. Lii ma gis nii ñuy taal dafa mel ni tuufa la, ah wala Yoxos la.
Yoxos. Yoxos.
Voilà, kon xam nga naar moom xamul yi nga xamante ni moom mooy yii lee géej gi la. Defe naa ne naka ngeen di fexee ba mu mel nii, nu ngeen koy jotee ak naka ngeen di fexee ba transformé ba mu mel ni mu mel ni ba nit ñi mën koo utiliser?
Lii Taabal bi xale yi wër nii.
Waaw.
Fii sama taabal la, lii maa ko liggéey.
Dëgg la.
Waaw, taal bee ngay gis.
Waaw.
Damay wut samay matt dajale, andi sama cin teg, jënd sama yoxos def ko ci mbuus yi, saaku yi ci laa koy def, teg ko ci cin li, baxal ko ba mu ñor, ma dindi ko. Su ma ko dindee teg ko ci suuf, bàyyi ko ba mu sedd, ma di ko génnee ak paaka. Moo ko génnee ak paaka, raxas ko ba mu set, def ci sama eau de javel, doo ko weer ci lal bi.
Mu doog a wow nii. May xool bi nga xamante ne mooy bi ñu defaragul bi Noonu jottali ma ko.
Mooy bii nii. Waaw, bii.
Soxna si, jottali ma li nga xamante ne mooy.
Lii mooy yoxos.
Lii mooy yoxos. Ah, nii lay génnee ci géej gi.
Waaw, nii lay génnee ci géej gi. Waaye ñun ñoo koy defar nag ba mel nii.
Ngeen daal di koy jël comme ni nga waxee noonu ngeen koy lakkee def ko.
Noonu laa koy defar.
Est-ce que amul beneen façon bu nga xamante ne mën ngeen ko defee bu gën a mucc ayib nii nga xamante ne nga koy defee? Dafa mel ni taal bi ak yooyu ak temps bi nga koy jël, est-ce que du am coono tuuti?
Waaw, ba tey man ne jamono mën naa dox bañ am beneen méthode bu ñu mën a defaree noonu. Waaye ñun boobu solution boobu la lañ ci amagum.
Système boobu rek ngeen amagum.
Moom lañ amagum.
Mais mettiwul daal.
Daa mettiwul.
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 Dëgg la.
Mettiwul.
Léegi géej gi tamit naka ngeen di def ba nga xamante
Géej bi tam mi ngi nii, dañ koy géej, xar ko, weer ko. Gis nga ko, nii lañ koy def.
Géej nuñ koy amee?
Jaay ko ah.
Naka la ñuy fexe ba mu doon géej gi?
Dañ koy xar, bu nëbee nga xar ko, raxas ko ba mu set.
Waaw.
Nga weer ko, noonu la ñuy doon géej.
Loolu mooy doon géej.
Yéen tamit dañ koy xor bi mu nga nële ci ginnaaw ngay xool.
Gis naa ko, mi ngi ne.
Waaw, dañ koy toj. Buñ ko tojee ba pare, dañ koy xar ci digg bi, suul ko ba mu am 2 fan, nga doog koo weer.
Doog ko weer. Ah, mu doon lu am solo. Léegi bu ngeen ko defee noonu ba pare nag, fan ngeen koy yóbbu su ngeen paree ci lii ngeen di def nii yëpp?
Waaw, léeg-léeg ñu gis marché fii nag.
Ah, nit ñi ñoo fekk si leen fii.
Ñëw fekk si ñu. Waaye léeg-léeg nag du ñu gis marché, dañ koy yenu yóbbu ko Mbuur ca marché ba, fa lañ koy jaayee.
Fa ngeen koy jaayee. Ndax di ngeen ci gis seen bopp?
Waaw, dañ ci gis suñu bopp.
Waaw.
Baax sax.
Kon baax na, macha Allah, mu doon lu am solo. Comme ni nga ko waxee rek, mënuñoo ñëw fii ci li nga xam ne mooy Malicounda, ñëw fii te duñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Mbaling Pêche, mu koy wax moom Mbaling village. Mu doon lu am solo. Lii nii lan la? Moom moo nekk lan? Yéet bi la.
Maanaam war-waraan la.
Waaw.
War-waraan mooy yéet bu ndaw. Waaw, dañ koy ñi koy mareyeur yi koy jënd. Ñenn ñi dañ koy yóbbu ci usine bi, mais léeg-léeg usine bi day arrêté, ñun ñii di xar di weer, ñun ñoo koy xar.
Yéen a koy xar.
Waaw, ñun ñoo koy xar.
Dëgg la, mu doon lu am solo. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax te di leen jaajëfal, ndax xam nañ ne jigéen moom fu mu mënti nekk, bi nekk ci fii ak bi nekk feneen na ci yem, fu mu mënti doon rek dóor waar la. Mais nag nee naa leen ni ma koy waxee rek saa su ne, liggéey dafa doon li nga xamante ne dafay yokk jomu nit, ndax boo xëyee tàllaloo sa loxo kenn, fajal sa bopp rek day am solo. Te jigéen ñi xam nañ leen, ñu ngi ci marché yi, foo dem rek da nga leen fay fekk, fànn bu mu munti doon rek ñoom ñoo fa mën. Lan nga bëgg a wax ci sa kàddu gu mujj nga doog a tàggoo?
Lii sama kàddu gu mujj mooy ñun ñooy magi ñii ñëpp fii toog, ñii ñëpp seen mag lañ. Ñenn ñi nag tuufa la ñuy liggéey. Ñenn ñi jën bu bees la ñuy liggéey. Jën bu bees laaj na foo xamante ne soo ko jëndee tey mënoo koo jaay, bu subaa nga am foo ko def.
Congelé ko daal.
Mën koo jaay. Chambre de froid daal xale yi bëgg nañ ko. Pour bu ñu amee jën bu bees di ko ci def, di ko denc, bu bët setee ñu jaay seen jën Ni leen neexee.
Jaay.
Loolu daal mooy sama kàddu gu mujj. Di sant monsieur le maire Maguette Sène, ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla fi mu bëgg a yegg Yàlla na fay yegg. Fi mu bëgg a yegg Yàlla na fay yegg. Jàppale nañu, taxawu nañu.
Bàyyiwuñu benn yoon nag, ay élèves lañ yor, ay xale yuy jàng. Mais bàyyiwu ci kenn. Kenn ku ne fa mu war a taxaw rek ma ngi fay taxaw.
Ma ngi fay taxaw.
Ñu koy sant di ko gërëm.
Jërëjëf.
Ñaanal Yàlla, Yàlla na gudd fan.
Jërëjëf.
Ñi amul baat, ñi seen rangooñ mënul tuur. Jant fenkee ñu mel ni yow laay wër.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi ñëwaat fii nii ci feneen rek. Ba tey rek ñu ngi ci tefesu Malicounda bi, macha Allah, Mali village, defe naa noonu lañ koy waxee, muy Mali Pêche. Ñu am mbégte bu baax rek fekkaat fi jigéen ñi. Gis ngeen ni rek sànq bi ñu daal di demee, daal di waxtaan ak jigéen ñi ne ñu daal di dellu si waat ci beneen table, fekkaat fi ay jigéen. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Dañ leen ñëwoon fii tey benn mission waa RTS 1, télévision nationale, ñëwoon fii ci li nga xamante ne mooy Malicounda, ñëwoon fi pour xool li nga xamante ne mooy réalisation président ak réalisation yi nga xam ne maire bi def na ko. Mais nag xam nga ñemewu ñoo dugg Malicounda ba génn fi te duñ ñëw wax ak jigéen ñi, parce que jigéen ñi dañu naan ñoom ñoo ne ci kanam, ñoo ne ci ginnaaw. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal. Looloo tax tey ñu ñëw fii ci li nga xam ne mooy Malicounda Pêche.
Ah, di kontaan ci yéen, di leen sant, di leen gërëm. Di sant nag suñ monsieur le maire, ndax lépp moom la. Monsieur le maire moom zéro faute. Bu ñu yàggoon am maire bu mel ni moom, suñ village bi kon kenn waxati ko, ndax ñun presque ñun kenn boolewuñu woon. Mais bi mu jëlee commune bi, ñun lañ doog a xam ne njëriñu maire. Gis nga poto lampe bee, moom moo ko fi def. Nga fii dafa amoon déchet, mooy coquillage yi ñuy toj.
Yu bari ñëwoon ba nee.
dafa waa dafa Ba mënoo gis géej gi. Mais fan yee tracteur la fi yebal, lépp moo ko dégagé yóbbu ko fee. Waaw, te mu ngi ñuy jàppale ak tamit fond, ndax réseau des femmes baa ngi fi.
Dëgg la.
Moo ñu ko sampal. Chaque fin de mois jigéen ñi ñu ngi taqale, ku nekk dinañ la jox lu mat 50 000 ngay wëlbati. Waa di am ci loo yóbbu seen kër. Lépp nag grâce à monsieur le maire. Monsieur le maire moom, wax dëgg fa Yàlla, sant ak ngërëm rek lañ am ci moom.
Olof Njaay de wax ne ku la defal lu baax ku nekk sañ nga koo wax. Moo tax bi ñu duggee fii ñu ne foog ñu ñëw xool jigéen ñi naka la ñu toogee, parce que gis nañu fii macha Allah yéet bi, mais ni ma gisee li nga xam ne mooy yéet bi, bii bu dijj la, bale bu sew la, bii géej la. Lan mooy différence yi ñaari yéet yi ak naka ngeen di def ba am ko?
Waaw, différence yi ñaari yéet yi, tey xam nga ne bii ak bii duñ bokk prix.
Loo leen di utale?
Lu leen di wutale?
Waaw.
Bii wàllaar la, bii yeetu mbaam lañ koy wax.
Bu ci dàq?
Benn bu ci dàq. Bi bu dee rek bu ci dàq, bii moo Waaw, te moo gën a cher tamit.
Bii moo ci dàq. Ok.
Waaw, moo gën a cher. Waaw, ñu ngi ñaan tamit président Macky Sall na dooleel suñu maire bi, ndaxte moom ah fii ku fi falu jigéen ñee la fal.
Dëgg la.
Te moom bàyyiwul jigéen ñi ginnaaw.
Dëgg la.
Maguette Sène soo waxee rek mu ne moom jigéen ñi la àndal. Te nag jigéen ñëpp a takku nekk ci ginnaawam. Na ko dooleel, su ko mayee doole rek bu soobee Yàlla dina am doole, ndax moom lekkul dara bàyyi kenn nag.
Ah, mais gis ngeen président réalisation yi nga xamante ne def na ko fii ci Malicounda.
Am pagaay.
Parce que Olof Ndiaye nee na benn lam du yëngu. Tey su Maguette Sène amee doole, président ko dooleel.
Waaw. Billa, dëgg la.
Kon nag bu fekkee dooleel na ko, moom moo waral lii nga xamante ne moo fi am.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax, di leen sargal, di leen ñaanal pour li nga xamante ne mooy liggéey bi mu daal di am solo. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, ndax gis nga li nga xamante ne mooy.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Gis nga ko, asamaan saa ngi taw.
Waaw.
Di sant rek président Macky Sall ca kaw ca kanam ak suñ monsieur le maire bi, ndax bàyyiwu ko ginnaaw, ndax dañ ne feccum liir bu neexee nday jaar jàpp ca mbagg ya.
Waaw.
Ñun xam nañ ne moo tëyee suñ monsieur le maire nag. Doole bi mu am dooley ndox jën la. Te xam nañ lépp Macky Sall la. Ca kaw ca kanam rek. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, gudd fan ak wër. Monsieur le maire nag yal na ko Yàlla yokk ba mu toll ni sóoróor ba ca Touba.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, ba tey ni ñu ko waxee rek sànq, ñu ngi woon fii ci tefes gi boobu ba léegi di waxtaan ak jigéen ñi. Mënuñu fee dugg te duñ ñëw waxtaan ak ñoom. Te gis ngeen nag temps bi nu mu mel, taw daal di ñu fiy dab, mais teewul moom moo tax lii ngeen gis ni suñu ginnaaw yëpp, place yëpp daal di bâché. Am na ñoo xam ne ubbil nañu waxtaan ak ñun. Moo tax nag dañuy daal di rek jeexal fii li nga xamante ne moom mooy émission bi. Ñu gërëmaat leen bu baax a baax, équipe bi ma àndaloon yëpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi rafet na te yombul tamit, macha Allah. Mais nag fexe nañu ba daal di ci génn. Ba tey ñu ngi fii rek ci Malicounda. Xam naa ne léegi ñu daal di pare ci li nga xam ne mooy liggéey ba. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sargal. Caméraman yi kenn demul ñu des, ñu réalisateurs yi, preneur de son yi, ñi ñu àndal ñëpp, waa Décor ñëpp ñu ngi leen di gërëm, parce que équipe bu dynamique la ñu àndal, xale yu am job ñoo xamante ne bëgg nañu liggéey. Kon nag ñu jox leen dig daje bu suba incha Allah.
Bànneex mbetteel sutura la ñëpp di wër.